Bu ñu demee ba Amadou Ba dugg assemblée, Amadou Ba soxlul assemblée nationale, ancien premier ministre, hein, ministre des finances, du budget, multimilliardaire, jaay bu ñëwee assemblée nationale ñu dóoral ko ki mu toog na esarpam toog nii, ngeen xam ni kii lii du bëgg-bëggam, ngeen xam ni kii làqatu de la fa ñëw def, làqatu làqatu, nga xam ni buñ koy loqati foofu noonu biri bi dina am. Ah, ñi ngi liquider un leader politique, ñi ngi liquider, ñi ngi dindi ay kiyam, comme chaque jour bu ñuy dindi seen mbalaanu kiraay, coow loolu di am. Xam nga defoon ne ay ñoom Cheikh Omar Anne, loolu la de. Macky Sall bu ñuy dindi say mbalaanu kiraay, ñoom dañ koy jël politiser ko, di wax ay politique la, liquidation politique, waaye nangam nangam. Coow loolu ni muy amee noonu, loolu la ñuy wut. Ñoom ñëpp toog nag seen toogin googu du bëgg-bëgg de, bëgguñu ko. Ñoom ay milliardaires la ñuy sàcc ay milliards réew toog. Mais boo gisee Amadou Ba nu mu toogee, ah, Cheikh Omar Anne ñebbe toog, ñu toog, ñoom pour ñoom làqatu nañ quoi. Nga xam boo leen fay buddi coow dina am. Waaw, ñii bëgg liquidation politique la, non c'est pas normal. Yooyu journaux yi bind seen journaux yi génn, ñu ne ah Sénégal ñu ngi liquider ay leader politique ñoo ngam naa yooyu rek lañ bëgg a def. Parce que buñ amul loolu, xam nga du am ay dindi ay immunité parlementaire temps boobu noonu, yooyu ñuy def yooyu yëpp, xam nga loolu du ci am, day yomb a jël. Léegi nag dañuy laqatu foofu, takk seen bopp buum, nga xam ni boo leen di buddi fa ngay nekk di tagg buum beeg di jéem a dindi buum beeg temps boobu noonu, loolu la ñuy wut. Je sais pas si je me fais comprendre. C'est-à-dire xam nga xar bu amul buum moom day yomb jël rek, mais xar bu am buum takku takk takk ba dëgër, nga xam ni balaa nga koo dindi coow loolu ne loolu la ñu wut. Loolu kese moo tax ñu takk takk noonu seen mbalaanu kiraay ba mu dëgër, toog assemblée nationale, nga xam ni xam nañ ni wóor na leen, leer nañ kat nañ leen buddi, ne leen buddi te dina leen yóbbu. Léegi coow loolu ñuy jéem a créer nag moo tax ñu làqatu foofu ak ñàkku jom ak gàcce lañ fa toogee. Mais du tere dinañ leen fa loqati comme nuñ ko yàgg defee ñeneen, futti leen ak seen mbalaanu kiraay, àtte leen, ñuus leen ci kaso yi. Waaw, Antoine ñàkk jom moom daa daw, moom it ci ñi daw la bokk, ma nga France toog def salaw. Antoine ñàkk jom déggu leen ko fenn, ma nga France daw ca daw yoo njëkk ya, doo gisu leen ko Ndakaaru, dajow cee kenn gi, daw na ca daw yu njëkk ya. Waaw, Mame Mbaye Niang ma nga Maroc, daw na ca daw yu njëkk ya. Gars yi daw yu njëkk ya lañ daw, ñooñu boobu lañ gis Sénégal ca daw yu njëkk ya, daw Blaise Diagne, te temps Blaise Diagne lañu daw wàcc. Xam nañ lu ñu def de, nangootuñu ñëw nag. Ku ci wàcc aéroport ñu këf la yóbbu, say tànk du laal suuf. Ca daw yu njëkk ya ña nga dem toog blindé wu toog foofu, kenn ñëwatuñ de. Foo leen gis Antoine ñàkk jom na génn, ma nga France toog. Bandi yi ci bari ñu ngi France toog, moo tax foog gouvernement bi liggéey ak France ñu dem récupérer leen. Bandi yi ci bari, defkat yi ci bari ñu nga France toog. Waaw, jàpp seen lees nag, foog ni ci c'est fini, rëcc nañ. Ñooñu ñëpp nañ leen lijjanti. Waaw, Bamba Ndiaye SA jaaykatu karo, xam ngeen ko non? Turi yëpp day léegi nag da ngeen koy dégg, loolu moom ma ci neex nag. Moo tax combat du vain, combat na dëggu. Gars yi dañuy dem ba nga xam ni chaque jour bu ñu déggee dara rek seen xel day dem ci yow. Moo tax man munuma fi jóge, bu ma deewoon sax du ma fi jóge, ndax saa yu ñu yëngalee rek seen xel day ñëw ci Mollah. Dañ naan Farba Ngom jaay suuf léegi nag, gars yi Mollah waxoon nañu ko ci Yàlla, moom waxoon na ni kii courtier la, Amadou Ba bu mu koy jox ay kayit kër muy dem di jaay, ñuy jaay poche yi ca të ngay dégg Bamba Ndiaye SA rek ni yooyu mooy jaaykatu karo ba, laa ilaa Mollah waxoon na ko, mooy jaay ko bàyyi ma keroon jaaykatu karo, muy commencé di jaay ay suuf, di jaay ay kër nangam nangam. Ñu wax leen, ñu ne leen Tahirou Seydou Sarr, nga ne ay Tahirou Seydou Sarr cay Mollah waxoon na ko, mooy jaaykatu string ba nangam nangam, moom moo yoroon boutique ba en face kii impôt domaine chat tat tat. Doo fi jóge de, fii doo fi jóge de, fii doo fi jóge de. Lu ñu laal seen xel day dem ci Mollah, lu ñu laal fii jusqu'à l'extinction, lu ñu laal seen xel day dem ci Mollah, doo fi jóge de. Loolu mooy xeex, combat boo xam da nga ko def ba nga xam ne daf fay des à vie, à vie. Lu ñu laal rek xel ñëpp nag voilà, voilà, dem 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 foofu. Waaw, ma nga noonu. Waaw, kon gars yi ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen bëggee bu wér. Le combat continue. Dëggal, jubal, leeral, jub, Jubal jubbanti, jub jubal jubbanti. Voilà, Jérôme Bandiaky, voilà, et cetera, et cetera. Moom kay si Jérôme Bandiaky, ku ñu wax day ñëw, day ñëw. Jérôme Bandiaky, ku ñu tudd rek sa xel day ñëw ci Mollah. Paako mburu, mais tamit paako mburu. Safurlaay, bu ma ne leen paako mburu la, gars yi di maree naan noonu yooyu Mollah waxati na cey Mollah, yow Mollah paako mburu, ku la ne paako mburu la, ndaw si moo génne paako mburu. Ay quelque ndaw si dem faju ba wér, te takk benn loxo bi, benn baaraam bi, benn baaraam mën na leen paako mburu bu doon xëccoo la, xëcc paako mburu, xëccoo xëccoo, mu dagg baaraam bu ndaw bi nii ba kii mu mel ni ku def ni yaram bi ba xepp génn, ñu naan rey na ko, rey na ko, xoolal dagg ba ñi yeewu gis mu bandage kii ba ne mbindaa ma defaral ma ruy, defaral ma ruy, may mun a paako mburu. Ma ne ndaw si yow réew kii supp, supp la waxoon, supp. Waaw, na ne won bi defaral ma ab supp, ñu defaral ko supp mu naan baaraam bi nii, ñu xëy gis ko mu bandage baaraam bu ndaw bi. Ñu laaj leen léegi yére ba nu mu tooyee woon xepp lan la, xanaa bisaab la. Baaraam bu ndaw rek yére ci tooy ci xepp, mel ni ku ñu tàggali bopp beeg baat bi, mel ni ku ñu ku tuur le 5 litres. Film bi neexoon na fi de, ndeysaan. Sénégal lépp film la woon, dul naa li si génn, ah kii Juda Diaz. C'est un crime, c'est un crime raté, c'est un crime assassinat, assassinat. Mais non, waa Pastef yi est-ce que du ñoom? Non, Sénégal, Sénégal dootul neexati. Wóop pop pop pop, ñun ñu woon ci guute, ñun Yàlla moo ñu sauvé. La ilaha illallah, ñun pax lañ ñu gasaloon dugal ñu ci. Personne ne comprenait, lépp a jaxasoo woon. Da ngay xëy rek ñu sosal nit ba Madiambal di wax fee crime, kee naan dañ ko bëggoon tàggale bopp beeg baat bi. Kenn mënu la wax ne fan la gaañoo, kenn mënu la ko wax. Ñoom ñëpp naan oh crime raté, tentative de meurtre, nangam. Gars yi dajale wax xawma lan, journaliste yi dajale, non extraordinaire, dañ ko doon rey, non mais non kii Barthélemy génn jiñ ko Pastef, kii lu mu tuddati, booy kii bi lu mu tudd Pape Djibril Fall ñëw bu ko jiiñ Pastef, ga dëkk bi jaxasoo. Jour kii média bi, kii bi génn, média bi génn di def ko crime. Ñoom Macky Sall génn seen nguur gi, ñoom Antoine ñàkk jox waaw di ñëw di mastawu Maïmouna Ndour, vraiment tentative boo xam ne naroon nañ ko rey, mais doy na waar, extraordinaire. Ndekete xoolal ab paaka mburu la nu xëccoo, mu dagg ko fii ni mu ko téye nii, kooku xëcc paaka bi mu dagg ko paaka, ab paaka mburu. Bamba Kassé génn ñëpp. Jamono jooju booy information méttoon na, ma génn leen saa waay ki kenn gaañ ko day fen de, paaka mburu la, paaka mburu. Ñu yónni seen ay seeni nit ñi, moo laa bàyyi fen, moo laa waxul dëgg, non moo laa nangam. Ndaw si dañuy xam nga Yàlla da lay dimbale de wala ndaw si génn ak benn bandage baaraam bu ndaw bi. Ñi waxati ndaw si moo génn de ne paaka mburu la. Ne tey man de man tiyaaba ji man xanaa xamul leen ni il faut ngeen bàyyi woon man dem naa àjjana de. Man xam ñu ma yóbbu àjjana, man waa kii waa APR yi ñoo ma yóbbu àjjana. Lu ma ci am ci tiyaaba yow ma xiyaam damay ñëw ñu tagal ma ay magasin wu tiyaaba ndax waa APR yi la. Boo waxee dëgg ñu non bàyyi fen, bàyyi fen, Yàlla di ma bindal tiyaaba. Waj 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 damay ñëw ne Yàlla ubbil ma pantere tiyaaba yi, dama kaay jëlal lépp yaa ko moom de. Ba ngay xeexal dëgg di wax dëgg, ñii ñoo taxawoon ne doo ko fi wax, di fen di la sosal ak lu ne, mais xoolal yaa moom dëgg ji lépp fu fin bi, fin bi maa moom dëgg ji, fin bi, fin bi maay moom dëgg ji, fin bi, fin bi maa koy moom. Nu mu metti metti ak nu mu yàgg-yàgg maa koy mujjee. Paaka mburu la, baaraam bu ndaw ba la. Babacar Ba from di justiciable, kooku sama petit, sama boy la. Am na ñoo xam boo leen bindee bi du may bëgg di tudd seen tur yi. Samay nit lañ, damay am lu ma leen di rusee. Am na bët bu rusul toj nag. Am na ñoo xam boo leen tuddee du may bëgg di tudd seen. Babacar sama boy la, Babacar boy bu cool la, boy bu nice. Am nga politique nag mooy dugal nit. Babacar, on s'est connu depuis l'université, mu nekkoon boy di def droit, Xam nga nekk fan sa kër gi bu dofoon nag, fan sa kër gi bu gëmoon kër gi, jiital man nag, bëgg ma coot, ma jarloo ko lu ne. Il se déplacé, da doon bàyyi ay kuuram université, fu ñu wootee mu ñëw wuyu ji fa. Bu ñuy def conférence de presse, moo fa jiitu woon, moo doon defar siège yi. Conférence de presse Just for You, moo fa jiitu. Ñun bu ñuy ñëw fekk na mu defar na lépp taxaw. Mooy Babacar Forum du Justiciable. Xam nga loolu dafa yàgg. Mu musuma ñëw Sénégal te seet siwu ma, musuma ñëw Sénégal te gisuma ko. Waaye vraiment, kon xam nga kooku après politique bi moo yàq rek, ab politique bi dugg ci ndeysaan, mu jóge université après, xam nga, créé Forum du Justiciable ba tey jii. Xam nga, bon, fierté la, parce que booy boo xam ne yow da nga ko gis nii mu nekk sa fans, nga jaral ko lu ne, di daw di dem di ñëw, def lu ne pour yow, tey ñëw nii nga gis ci télé yi di kontaan. Am na sama sound bu ma ko big up sax, Babs Université laa ko tuddee. Boo gisee ba sama mooy sama sound boobu noonu, yow li ngay sóor lan la, xam nga bi góor kan la, songu la dóor daan la, foo déggee moor man la ci fin bi. Maanaam shout out to my brother Babs Université. Babs Université boobu mi ngi woon université Babacar mii la, ma koy woowee Babs Université boobu. Après diggante bi nag, temps bi dox na, génn na fi université, xam nga, dugg na ci ay yeneen affaire, dem na ba waaw. Donc ñooñu dañoo bokk ci man. Ngeen rusee ma leen rek, ngeen rusee ma leen, rusee ma leen. Ku nekk rek am koo koy rusee, rusee maa ngi leen di ñaan ngeen rusee mu ko, rusee leen ma ko. Ku nekk da nga am koo koy rusee. Nit moom boo ko toppee ba am fu mu làqute rek, xoolal ko nga rusee ko ko. Voilà, mooy damay gis benn waay boo xam day publier chaque jour di attaquer kii lu mu tuddati waay, Déthié Fall. Ma bind ko ne ko mais rusee ko Sonko nag. Mu ne ma non mais grand kii dafa nanga. Ma ne ko non, rusee ko Sonko, nit dafa am loo koy rusee. Xam nga bu dawee ba dem ci ginnaaw Sonko nag, boo ko bëggoon dóor sax, ah am na buñ nekkee booy dañuy bëgg a dóor, ñu daw am fu ñu làqatu. Bu ñu làqatoo foofu, suñu papa wala suñu yaay dañu mën a dóor parce que dañuy ne rusee kooku noonu. Mais pourtant dañu bëggoon dóor, dañu koy rusee. Am nga sens sax parce que fu ñu làqatu la. Ma ne ko nag rusee ko Sonko, bu dee respecté nga Sonko, gis nga ko ak Sonko, mu nekk ak Sonko di gaañenam, ànd ak moom, jàppale ko ci lu ne. Léegi nag bàyyil guerre yi nag, bàyyil sànni xeer yi, rusee ko Sonko nag. Non grand nangam nangam, ah waaw, ma ñaanal ko foofu njëkk nit, ah ko rusee kon nag, rusee leen ma Babacar. Waaw, voilà, rusee leen ma ko rek te Yàlla tax. Waaw, dee leen rusee nit yi. Suuf ngay jaay, suuf Sénégal nga koy jaay. Man sama waay buñ ko jëlee ma jàpp ci Yàlla rek. Lu ma ci mën, état bu dama mën a xeex ak moom, man kay xam naa état nu mu amee doole. Buñ ko jëlee rek ma jàpp ci Yàlla. Duñ ko jëlee noonu de, jël ko ngay ba jàpp ci Yàlla, dañ koy jël noq la ci kaso bi ba pare topp la, geler say compte, nga naan ma jàpp ci Yàlla. Moom pour yomb la ko def. Moom pour moom daa suuf la, ma jaay ko, après ma jaay suuf si ma am ci nangam, amul compli. Moom pour moom dafa jël justice yombal ko, amul association de malfaiteurs, amul dara. Moom daal de bon dañ ko jox suuf si rek mu jaay ko. Ban suuf la? Ban responsabilité nga ci am? Lan moo tax nga jaay ko suufu Sénégal? Ah, association de malfaiteurs boobu newul foofu noonu, complicité newul foofu noonu, blanchiment de capitaux newul foofu noonu, xamul justice. Muy wax waaw, bu ko jëlee ma jàpp ci Yàlla, dañ koy jël dóor la ci kaso bi, gelé say compte, nangu xaalis bi. Bul fàtte loolu. Yi ay Ablaye Diouf Sarr yëpp, dama ne dans un an 4 mois laa leen may ñii leneen ngeen di wax. Bàyyi leen leen, nit munoo koo ñàdd tëral fas yéene koo rendi ne ko doo yuuxu. Bàyyi leen ñu yuuxu. Dañ leen a ñàdd jamono jii, tëral nañ leen ba tënk leen, ñàdd leen. Paaka bi nag tegagul, ñàdd nañ leen te gis nañ paaka bi ni yu mbee mbee mbee, nga ne ko noppi noppi bul wax. Non, bàyyi ko mu mbee, bàyyi ko mu mbee. Moo xam lu mu ne fu mu nekk nii, yéen a yëgul de, mais ñoom ñëpp nguur gi tënk na leen ba ñu takk leen ba tëddal leen. Luñ doon mën mënatuñ ko, sàcc gu ñu doon def mënatuñ ko, xaalis gu ñu yore ñi mënatuñ ko génnee. Donc tënk nañ leen ñoom ñëpp, tënk nañ leen ba takk leen nii ba ñàdd ba baat bi ne sec, ñu téye paaka bi, ñuy gis paaka bi nii, xam ni paaka bi yàgg-yàgg fii la ñëw dina tàqali bopp beeg baat bi. Ñu tiit di yuux mbee mbee mbee, Aïssatou Diop, Aïssata Tall Sall, mbee mbee mbee, bàyyi ko mu mbee, bàyyi ko mu mbee, bul fàtte gémmiñ ñi. Xam nga ni yow ñàdd nañ koo pare, bul fàtte gémmiñ gi, paaka bi la gis nii cas-cas yi nii, te de xam na ni ci baat bi la jël te dina tàggale bopp beeg baat bi ca fa la jëm. Kon nag bàyyi ko mu mbee, bàyyi ko mu mbee, bàyyi leen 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 mbee, nañu yuuxu, lu ñu gis la.
Paaka bi di cas-cas yi, di tàkk, di nes nes yi, ñu ñàdd leen ba ñu dëgër. Bàyyi leen ñu mbee. Ñoom ñëpp a ngi xool fu ñu làqatoog fu ñu dawee. Ma gis ay Ablaye Seydou Sow daw naan day xëccoo fédération ba, def benn lobby bu taxaw ne day xeex kële nangam ak nangam. Ñoom ñëpp la ñuy buub tuur yi càkkat buub. Ñu ngi leen di gis de. Ànd ak Seex Sekk góor jigéen, ña nga dajaloo def seen benn lobby naan dañ fay jëlee Augustin Senghor, nii di def seen mafia pour xool fu ñu làqatoo après mun a xeex nguur geeg yooyu. Xoolal, boo leen paree rek ñun dañuy toog teg suñu ataaya di waxtaan di ree. Gis ngeen Ablaye Seydou Sow ak Seex Sekk góor jigéen, ñoom dañ ne dañuy jéem a xeex Augustin pour mën a jël kii bi, fédération bi, après mun a chantage gouvernement bi ak yooyu, ministre de la culture, ministre du sport, di reetaan. Loo leen def xam nañ, loo leen def, seeni lobby yeeg taxaw yi ngeen di def yëpp xam nañ lépp, dara rawuñu ci. Dañ ne salaw di leen déglu, ñu xool nu wànnante di mujjee gëtëm. Ñun ak yéen, luy tooy ci yéen lay jógee. Ñun ak yéen, peuple bi ak yéen, maa leen waatal niñ li tooy ci yéen lay jógee. Di ngeen ko rëccu bëccëgu ndar kàmb kàmb nag. Moo tax tekk teey dans la discipline rek, seetaan leen, wóolu leen gars yi, jiital leen gars yi, toog, voilà.